Ci Dakar Live, nuyu leen bu baax a baax, di ziar leen. Mbégte la jàkkaarloog yéen tey nag ma dalalaat keneen koo xam ne askanu Sénégal ràññee nañ ko bu baax ci xam-xam, waaye ràññee nañ ko bu baax ci lu jëm ci wàllub ceet, waaye tamit wax la nga xamante ni rek moom mooy dikk. Kookee nag du kenn ku dul Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Xàmmee ngeen ko bu baax, moom moo fi yëkkati woon ay kàddu ne Ousmane Sonko lu mu yàgg-yàgg ci kaso bi, bu génnee dana teg tànkam ci palais bi. Kon nag jàpp naa ne loolu am na tey. Sëñ Cheikh, maa ngi lay féliciter encore, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Waaw aji, di lay nuyu baa di lay doolee ziar, di wax ne auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim, wal asri innal insaana lafi xusrin illa lasina aamanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, di ñaan si Muntaxa Mbàkke Basiir mu yàgg fi lool ànd wér, di ñaan la sama maam bi Sëriñ Daara Asan Njaay, yal na Yàlla sunu yokk ay leeram, taas ci barkeem. Bismillah.
Ayca mbokk yi, ni ma ko waxee ci tàmbali ga, gannaaw ba mu yëkkatee woon ay kàddu jamono ji dëkk bi di tàng, mu ne ndaw ñi danañ faatu, waaye lu metti metti Pastef dana mës a yor réew mi, Ousmane Sonko dana dugg ca palais ba, waaye nag du doon président bu Sénégal. Yaakaar naa ni jamono ji nga koy wax dëkk bi tàngoon na, ñu bëri gëmuñu la woon, waaye am nga ndam tey. Ñu dikk ak yow ci wàllum ceet. Ku ne xam ne sab seet moom, yaakaar naa ni kenn du ci dellu ginnaaw, lépp loo ci mënti wax. Boo doon dikkaat ak man ci wàllub listixaar.
Waaw, loolu nga wax moom dama koy firndeel rek ci wàllum Ousmane Sonko ba ma koy wax, vidéo yaa ngi fi te ginnaaw. Waaw, loolu nag fenn lañ ko tënk muy ci wàllum seet. Waaw, wàllum listixaar moom lépp loo si bëgg a xam rek, moo lépp lu lëndëm te yow nga bëgg kaa gis rek, maam duggal ci listixaar. Soo xoolee rek soo ba ngoon lépp loo si bëgg a gis rek da nga ko siy gis. Te moment ya may guddi ya may wax loolu boo dama kaa xoolan ba gis ko. Kon nag listixaar nekk na loo xam ne lu ñu Yàlla suñu borom jagleel la. Am nañ sa ak mayu Yàlla, am nañ si tawfiix bu wér wér boo xam ne képp kun ko defaral rek danga gis liñ la wax. Te suba ngoon, guddee bëccëg, ak tout moment rek suñu ko taam mayee, foo ñëwoo, fooy man di nekk, nga ñëw nga ñàkk ñëw, sa tur yaay la ñuy soxla ak sa tur, dana la seetal seet bu leer nañ. Listixaar listixaar bu wér a wér, ndax listixaar dafa bokk ci dunduk doomu aadama, dafa bokk ci yoonu doomu aadama boo xam ne lépp loo dugg suba ba ngoon da nga kaa war a xool. Moo xam nga wut jëkkër, moo xam ngay wut jabar, moo xam ngay wut liggéey, moo xam ngay tukki, moo xam nga bëgg ay kayit ak lu mu si mën doon lu ne, lépp loo xam ne ti biiru nit ki lay dund, nga si dox suba ngoon bala nga si dugg da nga koy xool. Ndax xool dafa am solo, moo lay leeral yoon wi ngay fi nga war a jëm ëllëg. Te tey jii nit ki ku ne war ngaa xam say sarax ak yan ñaan nga moo gën te yow. Waaw, ku ne war nga kaa xam. Bu dee sulmaani yu moo gën te yow, mooy xam-xam bu ñuul, da nga kaa war a xam ndax ñoom sunguf moo leen jàpp. Bu doon nuuraani yu moo gën te yow, mooy xam-xamu leer, mooy Alxuraan, da nga kaa war a xam ndax ñoo am ñoo xam ne Alxuraan mooy doxal seeni mbir, ndax seeni rawxaan rawxaanu leer la. Te nit ku ne war naa xam tamit xam-xam rawxaanam, xam ay mbiram te lan lay gën a dox dëgg-dëgg ak lan la gën a bëgg dëgg-dëgg. Te yooyu yëpp pour nga xamu ko te nit ki da nga kaa war a xool. Te ñun dañ la koy lisaar wax lu leer naañi. Tey jii bu dee say mbir ay sarax la lay tegtal, dañ lay wax ngay def say sarax. Bu dee ay ñaan la te dañ naa la nga wut ay ñaan. Te loolu lépp listixaar moo ko mën a maye. Kon nag loolu ñu ngi koy liggéey. Képp koo xam yittewoo ñu, incha allah rabbi, soo jaaree fi nga war a jaar ba fexe déggante ñun, dana la xool ba sa xol sedd, incha allah rabbi.
Sëñ bi, dafa am ay jamono nga yëkkati woon fi benn kàddu jëmale ko ci Lac de Guiers numéro 2, jamono ji nga xam ne wax dëgg Yàlla da doon léewtoo rek te du daan, maanaam ci décision arbitrale la daan amee ndam, wala sax match bi nul, wala combat yi nul. Ñu seet si woon la, laaj la ci, nga ne Lac de Guiers nekkagul ci jafe-jafe. Ma ne la lu tax? Nga ne jafe-jafe bi gën a tar mi ngi ñëw. Jamono ji ñu ne teg nañ ko loxo. Sëñ bi, boobaak léegi 2 at ci ginnaaw, sa kàddu yooyu da nga ko gisoon, da nga ko déggoon, da nga ko lin sa xaanu mu demee woon?
Waaw, xam nga nit ki léeg-léeg da ngay gis loo xam ne ñëwagut, léeg-léeg Yàlla suñu borom da lay dee, léeg-léeg da ngay xam lu ak seegut wàllum baatin. Du lépp loo xam lu ne da nga koy listixaar. Waaw, am na loo xam ne day jékki-jékki rek dugg sa bopp, mu lay yeetu lu baree bare nga koy gis. Kon jàpp naa ne noonu laa ko gisoon, paama listixaar ko. Waaw, kon jamono yooya ak jamono léegi maam at nga xam ne at du dara. Waaw, nga xam ne ñaar maam at du dara. Te boo nëgë ni maam comme tey ji laa ko waxoon. Kon jàpp naa ne maanaam gis ba nëga ni ñi daan gis ñi ngi gis. Te lii olof Njaay man lii gaa yi wax naan la fi mag ñi bàyyi woon ba nëgë ni mi ngi fi. Foo fu daan ndox taan teeb teeb, soo demee fekk fa taataa. Kon jàpp naa ne wàllum lépp rek te wàllum xam-xam lan koy delloowaat. Waaw, kon wàllum Lac de Guiers maam li ma koy ñaanal na comme que isaa bi dafa nekk ay jafe-jafe, Yàlla suñu borom dindil ko te jafe-jafe yooyu mu nekk, te balaa yàgg sax incha allah rabbi fa mu nekk dina fa génn. Waaw, du fa yàgg, li man maa la ko wax.
Ah sëñ bi, li ngay wax ni doy na waar, ndax man 2 at ci ginnaaw yi ma wax, jamono jooju nekkaguma sax Dakar Live, maa ngi woon feneen. Tey nga waxaat ma leneen, mooy Lac de Guiers dina génn balaa yàgg ci koo xam ne ay millions lañ ko toppee, du benn du ñaar.
Waaw, lii man maa la ko wax, bindal denc, balaa génn ci kàttanu Yàlla suñu borom Balaa yàgg di kàttanu Yàlla suñu borom dana génn. Waaw, te ay mbokkam nag maam ñu gën maa jege si. Waaw, xam naa ak tout le moment gën kaa yàgg maam dana génn tout le passé 3 mois. Waaw, doog faam dana génn incha allahu rabbi.
Sëñ bi, say wax dama koy gëm nag, waaye bii nga wax nii jafe na pour ma gëm ko, ndax Lac de Guiers li ñu ko tuumaal dafa bari te mokkam ko taxol nekkul ci réew mi, ñu ne dafa daw. Tey nga taxaw firndeel ne balaa 3 weer dina génn. Sëñ bi nag, foo teg loolu?
Waaw, fu ma teg loolu ci xam-xam laa ko teg, te dama kaa xool xool ba xam moom ay mbiram dëppoo naa ko so wala dëppoowul ko so, ba xam ñaata weer la mën a tëdd foofu. Loolu dama kaa xool ba gis ko.
Mooy ba nga gisee ni Lac de Guiers beneen jafe-jafe bu mettee ngi ñëw.
Waaw.
Bu dul làmb.
Bu dul làmb, loolu ba mu la ko waxee 2 ans Te ginnaaw.
ci ginnaaw.
Tey kon su ma ñëwaatee loola ma wax ko mu firnde mu am, ma ñëwaat waxaat la lii, jàpp naa ne amul loo xam ne lu ñu sikk sàkk la. Waaw, te li may wax nag du dara tax ma wax ko, waaye xam naa li tax ma wax ko. Waaw, te ay mbokkam ñi ngi may seetaan, waaye ñoo xam lu leen neex la ñuy def, waaye su ma soñoon ñoom ngi gën maa jege si. Waaw, li man maa la ko wax.
Nga am ay mbóot yoo leen jox, ndax sëñ bi dégg naa wàllum kaso Yàlla suñu borom daf la cee may. Bëri na ñi nga xamante ni def nañu ay njombe dem bay génn réew mi seet si leen, nga ne leen bu ñu teg seen tànk sax Rufisque, yow yaa leen garanti ne kenn du leen teg loxo.
Waaw, loolu moom du ma si naagu. Xam ne nag peut-être xam-xam na looy def lu ne rek muy am ay firnde, maam su la neexee nga sant ko Yàlla sun borom. Waaye am na yoo xam ne du ma si sori, waaye loolu yor naa si secret yoo xam ne maa ngi ko jëloon ci samay maam ci biir njare, loo xam ne incha allah rabbi soo ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla sun borom, kaso moom da nga koy dégg rek, waaye doo ko xam, doo fa mës a dugg. Waaw, gàllaaj googu am na. Yor naa si loo xam ne tey jii maanaam xeetu gëlëmal la. Ñi nga xam ne sama mbokk yi nga xam ne dañuy faral di commerce wala ay xeeti foroot ak yooyu, ñooñ loolu même temps day doxaale ti yoon boobu. Képp ko am yoon du la teg loxo, da ngay juyante suñ jëmee ne nga jëm nee. Waaw, kon jàpp naa ne maanaam gàllaaj ko sa moom lu wér a wér la, waaye li ko gën a wér dëgg mooy tooñ, ñàkk bañ a tooñ. Waaw, ndax tooñ tu gàllaaj. Waaw, ndax am loo am gàllaaj, soo dee tooñ Yàlla du la faral. Waaw, kon nag du ma ànd ak kuy tooñ. Soo wax bi il faut ngeen dégg ko, du ma ànd ak kuy tooñ. Waaye teewut suñu borom jox nañu loo xam ne képp kun ko liggéeyal maam la nga bëgg da nga ko am. Waaw, waaye nag maam da ngay fexe sàmmanteeg say àqi moroom. Waaw.
Bu yeboo sëriñ yu ndaw yi nekk ci réseaux sociaux bi ñu bàyyi la xel bu baax, ndax yow rek yaay sëriñ bi nga xam ne yaa fi wax lu dul deñ, yaa fi wax lu ñu teg suñu bët. Sëñ bi, loolu da nga ko tarbiyu wala ndoneel la wala lu la Yàlla suñu borom may?
Waaw, loolu maanaam jàng la. Waaw, xam nga jàng tey jii soo ko defee maanaam lépp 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 loo bëgg te Alxuraan bàqara ba naasi, maanaam Yàlla suñu borom dala ko fay won. Waaw, te ñu Yàlla dogal nañ loolu xaw jàng nan ko ak li nga xam ne maam dangaa ñëw fekk say maam di koy liggéey, te muy nga dëkk ci biir njare, juddoo fi, màggee fi, yaroo fekk say maam di koy liggéey, nga ñëw jaar seen tànk, jaar yoon boobu ak li nga xam ne yow yaa ko wutal sa bopp, dugg àll bi gëstu ko. Kon jàpp naa ne fii xam-xam bu nee ngi fi. Waaw, xam-xam boo yaakaar ne nekku fi rek, muy xam-xamu junneeg xam-xam sulmaan yu naanoon, lépp loo jàpp ne rek maanaam nekku fi, xam-xam baa ngi fi. Xam-xam bu ne nag heure bu jotee rek, heure ba mu war a jotee danañ ko liggéey. Waaw, te loo xam ne lépp war nañ kaa liggéey, moo xam ne maam dëppoo naa sarixa, incha allah rabbi dañ koy liggéey. Waaw.
Macha Allah, wàllum ceet ak istixaara yaakaar naa ni duñ ci duggaat, ndax askan wi xàmmee nañ la ci, ràññee nañ la ci, te itam yow lañu ci jox kàddu. Waaye dafa am loo xam ne dafa soxal ñu baree bari, muy wàllum nopp, ubbeeku ak bayre.
Waaw, loolu nag yaa ngi si wax loo xam ne lu nit ñi bëgg la. Waaw, te nekkul loo xam ne man ay fo laa koy defee wala ay caaxaan. Ku ma koy defalal ku ne day fekk maam fulla ak fayda tax laa jóg, ndax li ma si def kenn mun kaa dindi ku dul Yàlla suñu borom. Am na noob yoo xam ne te diiru 24 heures lay jàpp. Waaw, am na yoo xam ne te semaine, am yoo xam ne 3 fan. Bu dee noob yi nga xam ne te diiru 24 heures lay jàpp, naa la si ñamal ñaar ñaar yoo xam ne dañ ko siy liggéey. Bi si jiitu, sagaru muuma lañ koy liggéeyee. Sagaru muuma, xam nga muuma ku munta wax, ci sagaram lañ koy liggéeyee. Waaw, boobu moom yéeme na, yéeme na, Yàlla na la ump. Baneen bi si topp, ñi ngi koy liggéeyee ci bàmmeel. Waaw, bàmmeel boo xam ne koo xam ne mus sa wax, mooy xale koo xam ne waxu daal di faatu, kooku su leen koy liggéeyee. Waaye loolu pour nga liggéey ko dëgg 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 dëgg, maanaam day fekk nit koo xam ne dan kaa wor, wala ñu tas yaakaaram, wala ñu tooñ ko. Mi mën a léegi tey ji bari na Léegi da ngay labat di ngoro dem ba sa digg ba ñu tas sa yaakaar. Wala nga am sa jabar, keneen ñëw maam ngi yàq la ko, wala ngi dëddal la ko, wala ngi lay xeex, wala nga bëgg nit ki, nit koo bëgg la ngay financé ci moom, parents yi gisaat keneen bëgg laa bëgg la kaamay, comme xeet yooyu moo tax ngi liggéey ko. Waaw, ndax loolu jàpp naan képp kun ko defaral rek maanaam su boobaa maanaam amul dara loo xam ne maanaam lu garaaw la. Waaw, ndax yow lan tooñ. Waaw, kon yooyu fa yooyu moo tax ñi mën kaa liggéey. Amaana yeneen nag yoo xam ne moo gën a simple. Waaw, yoo xam ne moom soo bëggee nit ki rek bëgg suñ borom boole leen ngeen ànd, yooyu dañ koy liggéey. Waaw, ndax bëggante moom fi lañ koy fekk, fi lañ koy bàyyi. Waaw, ndax Yàlla suñu borom dafa wala xadd karam naa ngir baani aadama. Amut am bëggante leen te Yàlla tax, amut joolaa, amut séeréer, amut tukkulóor. Waaw, kon jàpp naa ne loolu lépp moom maam ci biir mbëggeel, képp koo xam ne yittewoo nga, incha Allah rabbi mën nañ see liggéeyal liggéey anam yu wér a wér yoo xam ne incha Allah rabbi suñu la liggéeyal liggéeyal ba pare, ki nga bëgg daan la topp ba ilaa yawmi diin te du la mën a bàyyi ba abadan. Waaw, loolu moom man maa ko wax.
Lu leer. Te itam say kàddu, comme ni ma ko waxee rek, dafa nekk loo xam ne askan wi dañu lay déglu, ndax wàllum ndoom moom, sànq rek am na audio boo xam ne tegal nga ñu ko. Ndaw si moom dafa xeeb sax audio ba, defal la vidéo ne borom këram daf ko waroon a yóbbu, am keneen ku dox si ginnaaw bugg koo yàq, waaye yaa ko ci jàppale ba jamono ji ma nga Amérique.
Waaw, loolu yaakaar naa suñ doon dox te ay seede, yaakaar naa kon heure bi duñ fi jug, ndax yooyu bari naa fa ay seede yoo xam ne ay témoins. Jàpp naa tey suñ ko fi doon indi, yaakaar naa kon émission bi dana gudd lool. Waaw, ndax Waaw, loolu dëgg la.
dafa wax bay jooy.
Kooku li si gën a yéeme sax, jëkkër ji dafa bloqué woon ay compte banque am. Waaw, bi ma ko liggéeyee ba pare, dama ne ko toogal, bul ko woo. Waaw, avant ngi am 24 heures si la ma woo, na ma woo na ma, nee na li ma jàpp noonu lépp bàyyi na ko. Waaw, ba yóbbu ko ban jëflante ba nga xam ne lépp sotti na. Waaw, keneen ki si des am na koo xam ne tey ji Angleterre la nekk, moom jëkkëram tubaab la, moom tamit ci wàllum nopp laa ko doon ñaanal. Waaw, te tubaab a takk na ko, te ku ne xam ne tubaab moo gën a naqaree jàpp te luy jàpp. Waaw, loolu ak fas laa koy liggéey. Waaw, moom tamit fas gi ma ko liggéey tamit Yàlla na la ump, bugg ma nekk fi di koy leeral. Waaw, kon jàpp naa ne wàllum nopp, jàpp naa ne Yàlla suñu borom jox na ma sirru boo xam ne képp ku ma si jëflantee rek, li nga ci am da nga ko si bëgg, incha Allah, incha Allah.
Macha Allah. Balaa ñoo gën a xóot ci waxtaan wi, sëñ bi, faaw ñu wax nag ci leneen, dem ci actualité showbiz, parce que dañu gis jamono ji Wally Ballago Seck ak Sidi Diop, ñu gis li doxoon seen diggante, coow li, concurrence bi, wax ju bari ji. Tey ñu dem ba Sidi Diop yëkkati ay tànkam dem fekki Wally Seck. Am ñu ne dafa ñaaw, am na ñu ne rafetlu nañ ko. Ñi ko ñaawlu dañu jàpp ni du arrangement wu Sidi Diop. Lan nga ci gis?
Waaw, xam nga yooyu yëpp moom pour man du waxi dara, ndax jàpp naa ne Sidi su demee te Wally daa war a dem te moom, Wally su demee Sidi daa war a dem te moom, ndax Kébémer Sénégal ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Te jàpp naa ne Wally tey, Sidi tey jii fa mu dem, fa mu war a dem, su fa demee drapeau Sénégal dafay tàllal. Waaw, te ndam lu mu fa amee Sénégal moo ko gañe, te ñoom ñaar ay magee rakk lan. Jàpp naa ne ñoo bokk lépp. Waaw, kon Sénégal yi nañu xool loo xam ne maam dañuy booloo, ndax man yu mel noonu bokk du affaire showbiz yi, bokkul loo xam ne maam sama yitte la, ndax sama ñaan gi ma nekk doy na ma sëkk. Waaw, waaye comme que da nga maa laaj sama xalaat, dama lay wax sama analyse, ndax man lépp luy boole ay nit rek dama siy sawar pour wax si, waaye kon mën naa see bañ a wax. Waaw, kon jàpp naa nañ leen ñaanal ñoom ñi gën a booloo, maam dëkk bi moo soxla loolu. Waaw, ñëpp booloo bokk ndey ak baay, kon suñu yëkkati ne du dóorandoo. Waaw, ndax jàpp naa jàmm su la lépp xaj te ginnaaw ay jàmm. Waaw, te comme que Yàlla dogal na déplacé wu na ba dem seeti ji ko, mu dalal ko ngi waxtaan, mu wax ko bisam, yëgal ko. Jàpp naa ne kon maam na ni rafetlu loolu, di xool lu baax li nga xam ne ñoom ñi ngi koy def, ñi wane ko, te di bañ a génnee safaan wi di si commentaire yu demee noonu. Pour man loolu amul sens. Waaw, jamono ji passé na foofu.
Boo amoon kàddu boo leen di sànni, parce que dafa am ñoo xam ne dañu jàpp ni tey lii nga xamante ne def nañ ko vraiment événement bi moo tax, mais bu passé dañuy dool dellu ca la ñu nekkoon, mooy defante baak showbiz bi. Tey boo amoon rek kàddu boo leen di sànni ñoom ñaar.
Waaw, xam nga yooyu ay concurrence yooyu mënut a ñàkk. Waaw, yooyu moom mënut a ñàkk ti showbiz bi. Waaw, loolu moom fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi. Ndem si Yàlla Thione Seck ak Youssou Ndour noonu la woon, ay Omar Pène ak ñooñu ñëpp loolu la woon. Waaw, ginnaaw Yàlla kon ñoom léegi tànk yooyu ñoom ñoo fa gën a nekk xale, yooyu du mën a ñàkk. Loolu taxut ak maam taxut nga séq ak nit ki leneen ak leneen. Waaw, yooyu moom ci seen liggéey la bokk. Waaw, loolu mu wàññiwu daal. Mi ngi mën a mbër yi tey ji suñ dee bëri, suñ dee def signature, lu ne la ñuy wax. Suñ demee tëggee ba kenn ku ne dañuy dóorante, suñ baree ku daanu da ngay yëkkati sa morom. Kon jàpp naa ne yooyu moom mënut a ñàkk quoi, waaye ñi def ko ci respect ak yar, def ko ci warma. Waaw, te mu dëgg ko.
Waaw, loolu daal laa leen digal, waaw.
Am na solo. Alors dañuy ñëw nag directement ci sa liggéey, parce que nag boobu bokk na ci li ma gën a soxal, muy wàllum bayre, ndax ñëw nga ak man sànq ci wàllum nopp, te nopp nag yaakaar naa ni yow la ñu def numéro 1 bi ci Sénégal. Boo doon ñëw ak man ci bayre, waaye tamit ibbeeku, parce que nag bëri na ñu nga xamante ni vraiment am nañu jafe-jafe liggéey ndax tëju ba nga xamante ni dafa nekk ci seen kaw.
Waaw, wàllum bayre moom dafa bokk ci doomu aadama, ndax nit ku ne sa yaram war naa neex. Waaw, ndax la ma sam benn magu njar njar daan wax, mu ne ma liggéey du dox, nit mooy dox. Waaw, yow sa jëm soo doxee sa lu bari mën naa sotti. Waaw, bayre nag moom dafa am solo ci doomu aadama. Waaw, ndax tey jii lépp loo dugg rek te amoo sa bayre, yaakaar naa ne maam dal day soof. Waaw, te bayre nag yi may defar man day ànd ak kaaraange, ndax nit ki duma ko liggéeyal bayre te deful ma kaaraange, ndax bayre bu saf dëgg dëgg soo ko amee cat da lay yomb. Waaw, te daanaka nga am bayre nit ñi di lay topp te amoo kaaraange, su boobaa loolu daf lay lor, sa musiba la. Kon nit ki soo ko dee ñaanal da nga koy wut njëkk wutal kaaraange, defal ko bayre. Bayre yi nag dafa bari, am na bayre duniyaa. Bayre duniyaa mooy àdduna, mooy góor ak jigéen ñëpp lay bëgg. Am na bayre boo xam ne maam njarata la. Bayre njarata mooy dox ci wàllum njaay, moo xam sama mbokk jaaykat yi nga xam ne dañuy taaba taaba ak commerçant yi, ñooñu di góorgóorlu, ñooñu am nañ xeetu bayre boo xam ne dañ leen koy defaral. Boobu ci wàllum day gaawal sam njaay, su defee clients yi ñëw ngay jaay. Beneen bayre bi am na boo xam ne te jigéen lay dox. Waaw, boo xam ne maam bu dee daa bëgg jigéen ñu topp la, boobu tamit am nañ bayram, dañ koy liggéey. Waaw, te bayre dafa am solo, waaye yooyu yëpp daal dañ koy liggéey moom. Waaye bala na kaa mën a liggéeyal, da ngay fexe wut kaaraange ba pare, ñu defal la kaaraange yu wér a wér. Beneen bi si topp, ubbeeku dafa am solo. Ubbeeku mooy lépp, ndax tey ji lépp lu waaye nit di dugg te ubbeeku woo sa rek, say mbir day yeex. Waaye soo ubbeekoo, lépp loo dugg mën naa sotti. Waaw, fépp fu waay man di nekk, di leen fonk ubbeeku te fonk saraxe. Waaw, saraxe tamit dafa am doom, dafa am solo te nit ki te bal ngaa saraxe ku lu ne maam del xam sab sarax nga di koy def, ndax am na sarax yoo xam ne day tëj say bunt. Waaw, tey jii am na sarax yoo xam soo ko saraxee da lay uum, muy tëj sa wërsëg. Waaw, kon ku ne war ngaa xam say sarax, te li tax ngay xam say sarax nag, da ngay wut seet bu leer naññ ba mën laa génne say sarax, ba nga xam ne yow mi lépp lu la dal wala loo jaaxle rek, soo saraxee rek loola mën naa faju. Kon sarax lum mënut amut, loo xam ne day fànq dee, waxantuma laa leneen. Waaw, beneen bis topp, ubbeeku yonent benn cangaayu njare boo xam ne képp kun ko jox, incha Allah diiru 7 fan lan la may nga sangoo ko, say buntu ubbeeku. Am na si yeneen xeeti càngaay yoo xam ne ti wàllum këyit lay dox, yoo xam ne sama mbokk yi nga xam ne doo nekk ci diaspora bi di daan seen doole, bëgg a ñibbisi, mun ñoo fay am ay këyit, wala ñu bëgg a liggéey foofa amuñu ay këyit yuñ liggéeyee. Yooyu tey ji yoroon càngaay yoo xam ne suñ la ko liggéey, incha Allah rabbi da nga am ay këyit yoo xam ne da nga si mën a liggéey. Am na këyit yoo xam ne am na càngaay xam suñ la ko liggéeyee, càngaayu njare gi da lay aar, kaaraange lépp a ngi si. Même temps tamit da nga am ay këyit pour ñibbisi, incha Allah rabbi. Kon loolu dañ si yëngu bu baax a baax.
Sëñ Cheikh, dafa am loo xam ne faaw ma laaj la ko, ndax dañu ne yow koo jàkkaarlool mu am rab ak jinne day yëngu, maanaam nit ki du mën a nekk benn place. Ñu gis loo xam ne dañ ko nemmeeku ci Wally Seck, am ñu ne dafa ànd ak ay jinne, ba tax na képp ku mu defanteel bu yàggee ci ay tànkam ngay mujj. Yow Yàlla suñu borom may na la lool ci koo xam ne dafa ànd ak ay jinne, ndax danga koy firnde?
Waaw, loolu Wally yorut junne. Waaw, loolu man xam naa ko baax a baax.
Yorul ay jinne.
Yorut ay junne, xaajoo boo ko yor ay junne jegewu ko. Waaw, am nag mayu Yàlla, am na liggéeyu waajur, am na ay ñaan, waaye ay junne yoru ko. Xolam tamit mën na kaa may lu ne. Waaw, defaluma dara tamit, xam ma ko, déggantuma, yoruma numéro lu dul ni koy ni niñ koy déggee nii, waaye damaa gis jëfinam ak ni muy doxee. Waaw, ma xam ne kii nit ku baax la, te lu baax lu ne mën na kaa am, ndax xol mooy lépp. Soxol su tabee, sell, rafet, maam nga am yéeneti nit ñi di leen di dimbali, loolu rek doy na gàllaaj. Waaw, ndax nit ki soo ko defaree dara xolum sedd rek, maam loolu, maam suñ borom kontaan gi mu si kontaan rek, mën na laa fànqal lu ne, mën na laa defal lu ne. Waaw, kon jàpp naa Wally te yoon boobu dong la nekk. Waaw, waaye pas ay junne yi dara téyewu ko si.
Kon sëñ bi, ñu nekk ci réseaux sociaux yi di garaawal, di wax ni Wally Seck dafa am ay jinne yu koy gunge fu mu dem, ay jinne lay àndal, ku mu jàkkaar lool nga yor gàllaaj doo ko sotti ndax jinne yi gën mel. Kon loolu amul.
Waaw, loolu dara amu si. Xëy na peut-être ñoom seen audience la ñuy wër, waaw, ak xumbal. Waaye Wally fii ma toog fii, man maa waat Yàlla suñu borom ne ënd ko ay junne, lii man maa la ko wax. Waaw, am nag ñaan nag, am na liggéey waajur, am na mayu Yàlla. Waaw, ndax am na loo xam ne moom soo gisee nit ki ni mu doxee rek nga xam ne ndimbalu suñu borom la, waaye du ak jàmbaaram. Waaw, loolu daal mi ngi ti moom, waaye ay junne moom Yàlla seede na yoru ko, lii man maa la ko wax.
Waaw.
Sëñ Cheikh Ndiaye Njare moom laa dalal, ñu tàggatoo ak wàllum kàttan, ndax nag yaakaar naa ni bu ñu nee number one ci wàllum kàttan, yow la ñu koy wax, ndax nag yor nga ci yoo xamante ni wax dëgg neex Yàlla du bu 24 heures wala sax bu un mois, yow durée à vie nga yor. Garab boobu nga xam ne mooy coow jamono ji ci dëkk bi, te li ci gën a neex mooy si secret nga koy liggéey ba noppi itam amul effet secondaire. Lu tax askan wi jox la bopp, rawatina nag góor ñi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla jafe-jafe boobu da leen sonal?
Waaw, xam nga garabu ngóora maanaam dafa am solo te doomu aadama, ndax jamono ji moo toll foofu, te nit ñi léegi foo yi bari na, feebar yi bari na, yooyu yëpp maam day yàqal nit ci lu baree bari. Waaw, ñun nag garab gi ma siy joxe maa ngi ko tuddee gaynde gu góor gi. Diaspora bi dëkk yi fa nekk bari na, garab gi mi ngi Italie, mi ngi Espagne, mi ngi Angleterre, mi ngi Allemagne, mi ngi Canada, mi ngi Brésil, mi ngi Espagne, mi ngi France. Dëkk yoo ma lim yëpp, dëkk bu ne am na sama ndaw lu ma fa teewal. Mi waaw, soo wootee numéro yooyu rek, incha Allah rabbi, ñi nga war a jot dëkk booy mën a nekk rek danañ la jox numéro am nga woo ko. Garab gi nekk na garab boo xam ne amul benn effet secondaire boo xam ne da koy def te yow. Waaw, lu dul jox la li nga soxla. Te garab gu wér a wér la koo xam ne soo ko jëfandikoo incha Allah rabbi da nga jàpp ne yow da ngay sa góor day doog a commencé. Waaw, te jàpp naa ne ñi ko xam dëgg-dëgg ban ko dalee jël ba da nga ni mus ñu ko bàyyi tout le moment. Waaw, su baax noonu du fa dem, te heure bu jeexee damay joxaat CP mu yóbbuwaat. Kon jàpp naa ne am na solo lool. Moo garab gi nga xam ne mooy dox ci wàllum hémorroïde. Ku ne xam nga ne hémorroïde baaxut, te hémorroïde wax naa ba tàyyi, képp ku ko yor dee ko faj, ndax bokk na li nga xam ne day lor nit, bokk na li nga xam ne feebar yi nga xam ne day faat nit, rawatina bi nga xam ne dafa génn am picc, boobu moo gën a bon. Te hémorroïde day jóge ci ndoxum siti. Loo tax ndoxum siti képp ku ko am bur ko caaxaane, bur ko yar yaral, képp ko am faj ko, ndax xeeti jàngoro yi ndoxum siti jàngoro yi mu jur dafa bari. Léegi nag garab yooyu yëpp bokk na ci garab yi nga xam ne dañ koy joxe. Hémorroïde bu dee garab nga xam ne dafa sa picc bi dafa génn, am na benn sungu boo xam ne dañ la koy jox, moo koy dagg, mooy toj picc bi. Avant benn sungu boo xam ne da nga koy naan, su defee boobu moo lay faj. Te loolu gën kaa gaaw, maanaam diiru 7 fan mën na lay faj, mën na la see faj ba nga tane moom garabu hémorroïde gi. Kon yooyu am na solo loolu, ñu bàyyi si xel. Beneen garab yi nga xam ne dañ koy liggéey muy garabu jabet. Jabet nag suñu waxee mën nañ kaa faj, maam da am na ñoo xam ne mën na leen a jaaxal, waaye li ma wax sànq rek, maam bàqara ba naas lépp loo si ñaan Yàlla suñu borom mën nga ko see am, ndax Alxuraan aaye bu ne maanaam am na benn garab buñ ko composé boo xam ne soo ko jàngee rek xam fi nga war a jaar, jàpp naa leen lu ne mën nga see faj. Kon nag ñun yoon boobu lañ jaar ba trouvé garab gi nga xam ne mooy faj jabet. Sunguf boobu yor nañ ko fi, dañ koy faj ba mu tane, ba mu deñ, waaw, ba mu amul calmé dañ laa wax. Beneen bi si topp tamit asma, yor nañ fi ak garabam, ndax bari ñoo xam ne ñu bari asma da leen a sonal. Waaw, rawatina bi ñëw ak ñi nga xam ne maam dañuy yëngu ci wàllum gaz yeeg xeeti saxaar seeg yooyu, maanaam daf leen koy génneloo ak xeeti parfum yu am doole yeeg yooyu yëpp day bokk ci li nga xam ne day yokk asma. Ay ak xale yi nga xam ne baaxut ci ñoom, dañuy fatt fu ñu toll, loolu lépp asma da koy yokku. Waaw, te asma dafa yaatu, am ñoo xam ne famille bi dañ koy am, dañ koy dond. Kon yooyu yor nañ ko si asma boo xam ne képp koo xam ne jot nga si rek, incha Allah rabbi daan la ko fajal ba mu tane ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Incha Allah, jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye Njare, moom laa dalaloon tey. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Ñu bàyyi la rek nga tàggu internet yi, lan ngay tàggatu?
Waaw, di leen santaat baax, di leen gërëm, di leen baal àq bu baax a baax. Waaw, di ñaan laat Yàlla Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi loolu ànd wér. Surna xasida yi nga xam ne moom la woote nii, ñaan Yàlla képp ku fa dem rek Yàlla nga dajee ngërëmu sëñ bi, loo fa bëgg Yàlla ko Yàlla suñu borom nangul la ko. Te ngeen ñaan ci Yàlla suñu borom mu yàgg fi loolu ànd ak wér, ndax maam taxawaay na, toogaay na toogaay Sëñ Tuubaa. Di ñaan laat tamit sama maam ja amul leen lu dul moom tamit Sëñ Daara Sa Njaay, yal na Yàlla suñu borom yokk ay leeram, taas ci barkeem. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, di ko sant bu baax, remercier ko Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Kàddu yi am na solo. Askan wi nag ràññee nañ ko ci kàddu yoo xam ne du deltu ginnaaw, ndax lépp lu mu wax bu la ko appalee, yaakaar naa ni du ca teg ñaar, du ca teg ñetti fan, da nga koy gis. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko remercier. Yéen itam jaajëfal leen, di leen wax ni rek numéro yaa ngi ci suuf, képp ko soxla rek woo ko, di nga ko jot directement. Jox leen rendez-vous beneen yoon, jërë ngeen jëf.